Alaaji, fan nga nekk? Jarul nga may wax, xam naa lépp, xam naa lépp. Maa ngi xaar ci kër gi, xam naa lépp.
Waa tante Nogay, lan moo xew?
Tonton sama dëkkandoo bii moo ma ne tonton dafay doxaan ci quartier bële. Ma dem ba foofa fekk ko fa, otoom ba ma fekk ko fa mu gaare ko. Mu gaare fa otoom ba.
Tante Nogay, lu la ci wóor?
Dama ci am lu ma leer. Dangaa defe ne Loolu da xoolal, man dama koo topp ba am ci lu ma leer naañ.
Yaa ko gis?
Xaar ma woon la. Oto baa ngi ni, xoola bu baax. Damaa photo oto bi, filmer ko, ndax damay bañ mu weddi.
Eh, tante Nogay, li du matricule oto tonton bi de.
Luy loolu?
Waa tante Nogay, yaa ngi koy jaawale nag. Yow dangaa foog ne daal oto yëpp 4x4 yëpp benn lañ. Dangaa foog ne daal 4x4 bu ñuul rek oto tonton la. Bii du moom de, danga kaa jaawale.
Ni ma koy jaawale? Déggoo li ma Loolu mooy lan?
Bii du numéro matricule bi. Matricule bi mooy li nekk ci kanam ak ci gannaaw.
Lan mooy nekk ci kanam ak ci gannaaw?
Numéro bi.
Du moom. To nga ne du moom?
Du moom de, du moom. Loolu moom dangaa juum.
Loolu la.